Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jëf mbokk internet Medina TV, di amaat mbégte ak contentement di yaakaar la yéen. Nee naa leen Medina TV lu leen neex rek moo ñu fi tax a toog. Ba tax na nag tey maa ngi fii le Zio, ñëw seet si ki nga xamante ni nee naa kenn du ko ku ko xam rek, ku ko su ma ko zoomé léegi rek di ngeen xam kan la, parce que kooku liggéey na liggéey bi rafet si milieu showbiz, daal di doon tëgg ay soirée, doon tëgg ay dîner de gala, nekkoon ay ménageur artistes yu bëri. Moom laa seet si tey mi Kara Moto. Dama koy bàyyi rek mu nuyu mbokk internet yi. Sëñ Modou, ziar naa la.
Salaamaaleykum. Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar kuluxum, di leen siyaar waa Medina TV, ah, di nuyu Sénégal gépp, di ñaanal ñi si hôpital yi suñu borom fëgg seen bopp, di ñaan ñi si problème, ñi si prison yi suñu borom teggil leen nattu ba mu leen teg, di jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëf.
Sëñ Modou, gars yi nama nañ la de. Léegi ba may ubbi, nee naa leen ki may jël yaa gën a jàppale artiste, yaa gën a tëgg ay grand théâtre, ay soirée, ay dîner de gala, mais sëñ Modou dafa raar. Gars yi ñoo ma ko wax ne nam nañ la.
Ah yee, waaw, temps yi nag dama stand by quoi. Temps yi moom dama xawoon ralentir, mais teewul sama anniversaire bii passé maa ngi ko defoon fii si restaurant Le Zio bi. Mais dafa am nag lu may waaj quoi, daa am lu ma si lu ma nekkoon doon waaj, muy Zikrullah production. Maanaam dañu bëgg, dañuy tijji benn label boo xam ne képp ku nekk si Zikrullah ñu intégré la si biir. Ñu bëgg daal di produire, ñu nekk si yoonu Zikrullah bi, ñu tagg yonent bi, ñëpp ñu dox si diine quoi.
Gis nañ sëñ Modou daan na def grand théâtre mu réussir, nga def Sorano mu réussir, des fois daan nga def sax dîner de gala, nga nekkoon si benn lancé, boo jékkee-jékki reculer waat, problème dafa am wala après gisoo si sa bopp moo tax?
Non, du problème wala leen, c'est que mooy lu ma wax la, nit booy nekk si benn affaire pour wane yoon quoi. Ñu ngi si, ñu ngi wane yoon, nit ñaa ngi si, nit ñaa ngi koy roy, kon loolu sant Yàlla. Léegi mooy li ma wax, dañu reculer woon pour préparer leen, maanaam dañu bëgg di produire ñu nekk si yoonu Zikrullah bi. Moo waral si loolu lañ nekkoon, ñu ngi si avancé. Daanaka li si des bëreetul, bu jotee rek dinañ lancer, woo siti, woo lépp, incha Allah ñu lancé.
La aussi da nga basé wu si le Zio, parce que tout le temps dañ lay gis le Zio ngay nekkee, sa relation ak waa le Zio?
Waaw, fii sama kër la, le Zio sama kër la. Nii noo mi ngi borom sama papa la, soxnam sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Man ay famille la quoi, maanaam ñu jël kër gi yëpp teg ko sama loxo. Loolu mooy loolu. Daanaka le Zio mun naa ne sax maa ko moom, ndax li ma fi sañ a def sax borom si boppam mi ko moom sañu ko def.
Gis nañ nga fiy tëgg ay soirée, des fois mu am ay yendu dimanche, yooyu yëpp dama ko gis sa statut.
Waaw, yooyu yëpp ay affaires yu ñu innové la quoi. Incha Allah ñu ngi def ay yendu dimanche, mu nekk loo xam ne gars yi tamit bëgg nañ ko, surtout yendu yi. Gars yi ngi fi ñëw chaque dimanche di yendu. Ah, ñu ngi fiy créé daal, dañuy créé ay yeneen ak yeneen. Ñu ngi waajal El Hadj Keita, mi ngi fi waajal tamit, day jouer 14 février ak tous les vendredis aussi mi ngi koy waajal. Waaw, mi ngi nii daal, ñun daal ñu ngi xool nu kër gi demee kanam rek, incha Allah ñu def.
Mais ñoo ngi jëm ci koor gi, lan la ñu mën a xaar aussi si Kara? Ndax chaque koor gi yaa ko tàmmal fans yi, di nga am lenn loo créé, soit dîner de gala wala dara, ñu mën ñoo ngi xaar loolu. Konte nee nga da nga créé benn label.
Waaw, koor gi ñu ngi waajal ay guddi ajuma yuy am fii, incha Allah. Da nga koy ànd ak Papa Kara, guddi ajuma yoo xam ne ñu ngi koy def chaque jeudi, incha Allah. Ñu ngi waajal tamit ay guddi nuit du prophète yi nga xam ne Papa Kara mi ngi koy def Bambilor. Waaw, mooy li may wax rek, temps yi moom maa ngi si fala musu génnuma si quoi, mais Maa ngi daal jiital ñu nekk si Zikroulah bi, si ñooñ daal maa ngi si.
Kan la da gis naa fi Papa Kara moo ngi ne toog, ñoo koy nuyu de passage, mais bu fekkee am na yeneen artiste tamit nga.
Waaw, am na yeneen, am na yaa aada, soxna yaa aada mooy bu Cheikh Ndigal, moom tamit dañ koy jàppale incha allah. Affaire yi daal ñu ngi si label bi daal, xam naa ne dina riche, dina am doole. Ñun daal ñun tijjal nañ suñu bopp képp ku nekk si Zikroulah incha allah.
Kara day jàppale artiste, mais après du ñu dégg te artiste bi, wala soit dañ lay laaj benn question, problème day am, wala parce que gis nañu nga jàppale Youssou Ndiaye. Foofu laa ñëwee ndax problème mu Youssou Ndiaye, Kara, bu ma toogee fii te du ma la ko laaj, parce que cooli dafa bëri woon, nga taal Youssou Ndiaye ba sax ba ñëpp xam Youssou Ndiaye, après affaire bi fay, problème dafa am wala? Parce que man tase nañu mu ne ñi ko géré woon, ñi ko doon manager, dañu lekk xaalisam.
Lekk xaalis Youssou Ndiaye ñooy def si moom. Ñun xanaa kuy toog Kara naan ko daa lekk xaalis moom, loolu xanaa moom waxu caaxaan la rek. Lekk ma xaalis kenn. Youssou Ndiaye dafa amul xaalis sax, amul woon xaalis. Siw rek dafa tax nga am xaalis, nga siw nga am xaalis, amul solo. Youssou Ndiaye lu mu daan am contraire, ñoo doon jël suñu alal ak yëpp di ko yóbbul yaayam, ñoo doon rafetal lu bëri.
Mais ampleur bu mu am, lu tax mu jékki-jékki ngeen bàyyi?
Waaw, mooy yooyu, xam nga ñun ay góor lañu te ay mag lañu, te am na loo xam ne doxuñu si. Te boo naqaree deret lu bëri boroo si dugg, du dëgg. Moo tax am na yoo xam ne bu ñu ko déggee ñu doon def te Yàlla tax, ah léegi dañuy obligé repiler wu, du dëgg. Xam nga yow nee nga na toog ñu ne ay lekk xaalis. Youssou Ndiaye la lay lekk si? Youssou Ndiaye daa am xaalis ba koy lekk? Youssou Ndiaye yoru. Youssou Ndiaye maanaam jël sama xaalis di jënd yére. Man ak Badou si la yoon a ànd, bu ñu demee Colobane mu jël sama xaalis jënd yére. Ma bu bëggee lekk, maa jël sama xaalis def, di jël samay parfum yu gën a seer di ko tuur, di jël sama lépp. Kon foofu xam nga lekk amu si, du dëgg, waaw.
Bu coow lu bëree te amuñu suivi boobu léegi gisuñu Kara, c'est normal ñu laaj la ko. Mais Kara, dañu ñëw nag ci actualité, ñu gis benn artiste bi nga xamante ni yow da nga ko ménager, mu jaar sa ay loxo, muy Bass Thioung. Nee naa leen Bass Thioung si loxo Kara Moto la jaar, mooy premier ménageur am. Sa digganteeg Bass Thioung?
Waaw, Bas mooy li ñu koy wax, ni mu ko waxee barki néem rek, Bas sama doom la. Bas dañu yàgg, ma teete ko, mu nekk booy boo xam ne booy bu gëm boppam la, booy bu am talent la, booy bu gëm lu muy def la. Boo xoolee il y a 6 ans si ginnaaw, la ma ko doon wax yëpp ak la ma ko doon conseillé, la ma ko wax yëpp, daanaka gis na ko. Mooy li ñuy wax rek, li ñuy naan mag gone dina nekk si kaw, mag toog si suuf di seen lu gone dul gis, du dëgg. Te loolu yëpp amaana suñu borom mi ngi ko siy leeral lu bëri. Bas daal, pour gàttal rek, sama doom la, suma rakk la, suma xarit la, suma lépp la, réeréwuñ si dara nag ba tey.
Donc lu waral séparation bi? Nga koy ménager, nga jékki-jékki nga aw sa yoonu bopp, moom mu aw yoonu boppam, lu waral loolu?
Non, du ay aw yoonu bopp, mais xamoo man tey mooy li may wax rek, lépp loo gis jaar-jaar la quoi. Xam nga mooy li may wax rek, nit di nga da ngay teg si yoon ba mu leer, nga bàyyi ko mu dem, mais du tax tamit nga repiler wu, wala nga du tax nga teggi sa tànk wala leen. Bas defar nañ ko ba niñ ko war a defaree, jox ko loxo si wéeru doxal, du dëgg. Te mi ngi koy doxal naay si wéeru nga koy doxal naay si ñoom ñu ngi doxal, teewul tamit du ñu réeroo si dara. Par exemple nii dañuy am na ay contrat yu bëri ñoo koy négocier non à trois, man si bureau dañuy woo ak promoteur, ñu toog négocier, def li ñu def bu dara amee, mais réeroo wuñu quoi.
Maanaam ba tey yaa ngi koy coaché, mais entre yéen ñett la quoi.
Non, mais Bas, déggoo li ma la wax, Bas day sama mbokk, day sama deret, moo tax sama loxo mënul teggeeku si moom. Bas mënu ma ko seetaan. Bas amul yaay, amul paap, lu dëgg. Mooy li ma ko wax rek, dinaa la mat yaay, mat la paap. Bas su ma ko mos a man ginnaaw. Waaw, mais tey peut-être jot moo dul am. Man gis nga si lu may nekk yëpp, waaw, mais teewul tamit chaque jour sama xel day nekk si moom. Lu ñu war a lijjanti, ñu ngi koy lijjanti.
Ba Kara, wax nga ko léegi, nee nga di nga ko mët yaay, mët ko papa. Ñu gis nag coowu Bass Thioung bi si weekend bi mu doon takk soxna muy Fatou Ndiaye, ñu koy ñaanal sëy bu barke, mu am si njaboot bu barke. Mais Kara, coow li bëri loolu, loo gisee mariage Bass Thioung bi?
Waaw, mais oto bu nekk si kanam rek la ñuy corné, du dëgg. Tey Bas bu nekkoon benn artiste boo xam ne kenn déggu ko, kenn xamu ko, nit ñi duñu soxla wax si ñoom pour am buzz, du dëgg.
Am Bass deful kenn, waxul kenn. Bass du sax doo ko dégg sax muy tontu si ay réseaux sociaux, parce que loo xam ne tey luñ ko dañ ko yaree ay tontonteeg ay wax ay bul génn si yooyu yëpp dañ ko def si moom. Doo ko dégg sax si moom ay affaire de détail, du dëgg. Mais nag nit ñi moom, xam nit kenn moomu ko. Kenn mënul wax nit ne ko bul wax si kii, kenn mënul wax nit ne ko fii nga war a yem wala leen. Sénégalais yi ñoom ñu ngi noonu daal.
Mais Kara, lu tax gisuñu ko si mariage bi? Bu fekkee da nga ni Bass mët nga ko papa ak yaay, Kara gisuñu ko, Alaaji Fay lañ gis.
Ah, gisoo Kara si mariage bi?
Waaw, gisuñu la de.
Yow nekkoo fi woon, da nga voyagé woon de, ah.
Waaw.
Waaw, da nga voyagé woon kay.
Ndax am naa droit ne Alaaji Fay laa gis, gisuñu Kara wala boo Kara.
Ma génne la image.
Waa, génne image yi, parce que ñun Alaaji Fay lañ gis, gisuñu Kara, moo tax ñu laaj ko, ñu lay laaj.
Non, yow moo tax ma ne la da nga voyagé.
Waaw, dama voyagé woon, génne ñu ñu xool.
Mariage Bass.
Waa, Bass a ngi ani Kara.
Kan moo sol casquette?
Ali, zumal ma Kara. Xam nga da nga xaw a ñaaw fii, moo tax duñ la xàmmee. Waaw, lii da leer na, preuve la. Waaw, bu ñu gisee ala xàmmeewuñu Kara, am nañ droit laaj la ndax ñëwoon nga.
Yow man nga ma bañ a xàmmee.
Waaw.
Yow yaa xoromu, safar.
Waaw, lii leer na ndax Kara wan nañu vidéo ne moo ngi fa. Mais Kara, nan ngay dundee am sa artiste nga xam Bass Thioung, ménage ko depuis ba mu nekkee xale ba léegi, sa loxo la jaar, muy takk jabar, premier problème ak jabaram bi mu amoon, ñuy coow lu bëri, influenceurs yi di génn di wax, ñi nekk si live génn di wax. Fu mu nekk nii Kara, Bass takk na jabar muy Fatou Ndiaye, nga gis ñu naan sëy bi du yàgg ak ay kaw kaw la takk ak ku nekk di interpréter nu mu la neexee. Noo gisee coow li?
Bu yàgg bu yàggul, loolu du nit moo ko yor. Suñu borom sëy ma ngay taxee ca aras. Dégg nga ma? Tey bëri na sëy yoo xam ne bañ koy tax ñu ngi foog ni ko sëy yooyu ilal abad du jeex, te deful 3 mois day jeex. Sëy suñu borom moo ko yor, du nit moo yor sëy. Du dëgg. Yàlla mooy ne ñaar ñi dinañ ànd, te bu ñuy ànd dinañ ànd ba fii. Lépp loo gis ndogalu suñu borom la, du nit mooy wax sëy bi fii la yem wala bu waree yem fu mu war a yem dafay yem. Suñu borom bu ko war a continuer da koy continuer, mais yàlla na leen ko yàlla continuer, sëy bi doon sëy yu dàq sëy si Sénégal si kàttanu yàlla. Ah, yàlla na yàlla barkeel sëy bi, du dëgg. Yàlla may leen si njaboot gu barke. Man loolu laa leen di ñaanal, loolu laa yéene. Keneen ku am nag sa beneen yéene, loolu yow la.
Mais Kara, looy wax ñi nga xamante ni ñoo ngi indi tout le temps aspect négatif si Bass?
Waaw, mooy li may wax rek, ñoom ñëpp ñuy wax ak kuy yàq der rek, xam nga tey na nga yàq ku la gën, parce que boo xoolee ku bon, nit ku bon rek mooy fekk nit di ko yàq. Ñëpp la ñuy yàq, ñëpp la ñuy yàq. Lu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ah, bañ boo ni nga xam ni que ay dafa amoon ay noon, te ba tey am nañu ko noonu. Am na ñu ñoo xam ne ba tey nangul luñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais loolu, est-ce que ñun jaamu yàlla, ñun ay nit simple, est-ce que ñun loolu war nañ ko mën a kii? Mi ngi noonu, nañu dañuy roy si yonent bi te xam ni que ñëpp, képp kuy dund am nga noonu, du dëgg. Ah, nit ñi kenn mënu leen teree wax. Man dañuy wax si man saa su ñuy wax si man wax yoo xam ne mooy loolu, te lijjantiwu ma ko. Li ma ñor rek mooy sama yoon ma jàpp si, du dëgg. Léegi nag moom ñuy wax na leen bàyyi ak suñu borom ñuy wax, ah, te xam ne que moom moo leen gën, parce que gën bu mu leen gën mooy que gëmam la leen gën si juddu, gën leen si ndey, gën leen si baay, ah, ba pare gën leen si lan, gën leen si jikko, ndax moom waxul si ñoom. Kii toog fee di wax si yow lu bon, yow waxoo si moom, yaa ko gën, du dëgg.
Tey loo mën a dénk Bass ak Fatou Ndiaye, parce que ñoom ñaar ñëpp ay célébrité nañu, te sëyu artiste dafa metti, loo leen mën a dénk?
Waaw, lu ma leen di dénk moom mooy que ñun nangu muñalante rek, parce que sëy yombul. Amul benn sëy bu yomb. Sëyu milliardaire beeg sëyu pauvre beeg, ah, sëy yëpp a yam. Muñ mooy sëy, te muñ nag dafa yaatu. Bu ñu lay wax muñ nag, début sëy bi nag da ngay jàpp ni que muñ bi si début bi la, fekk lay ñëw la. Muy Bass di Fatou. Lu ma leen di conseil mooy que ñoom ñaar ñëpp ñu nangu muñalante, yërëmante, suñ borom def si tawfeex.
Incha Allah.
Kara, Sénégal léegi yàkkante bi ci réseaux sociaux yi la. Da ngay jote Kara dem liveal ko, jote ak Amy Niang dem liveal ko. Tey jii yow mi nga xamante ne yàgg nga ak artiste, loolu lan nu lay def ak noo koy dundee? Parce que Sénégal léegi dafa metti.
Ah, Sénégal daal mi ngi noonu. Sénégal moom wala boo bëggee topp ni ñuy dundee boobu da ngay sonn. Mooy li ma la wax, nit ñi kenn mënu leen tere tere li ñuy def. Seen dund moom kenn mënu leen ko tere, du dëgg. Boo si seen jikko la. Sénégalais moo mel noonu, du dëgg. Ah, te tey ki lay yàq tey moo lay tagg tey, yàq la suba, du dëgg. Da ngay defal nit tey lu baax, suba mu xëy mu kookoo la gën a mun a yàq. Ah, da ngay nekk ak nit xamalu la dara, mu xëy moo la gën a mun a yàq, du dëgg. Kon tey loolu kenn mënu si dara, du dëgg, xam nga.
Macha Allah, ñu gis aussi ala démb ak ñoom Maam Ali tëgg laabaan bi, xale bi fees dell, jëkkëram teral ko. Xanaa léegi dina nit ñi dinañ noppi wala?
Waaw, non, loolu mais loolu mooy yoon. Loolu lu am la sax, loolu lu am la, loolu lu am la. Xale bi xale la, ku yàq ku am leneen looy wax, loolu yow la concerné. Mais ñun xam nañu loolu, jëkkëram xam na loolu. Waaw, xam nañ ko, xam nañ si lu bëri. Xam nga tamit mooy lu may wax rek, am na loo xam ne dafa jafe tamit, mooy jigéen bu am ndaw.
Lu raar.
Dafa jafe si Sénégal, mais moom suñu borom defal na ko ba pare. Moom Bawol Bawol la, sama mbokk Bawol Bawol la. Ah waaw, non, mais Bawol Bawol yi ñun ñoo.
Gaay wax di man sax am naa maamu Bawol Bawol.
Waaw, mais Bawol Bawol yi, xam nga luy Bawol Bawol? Serigne Touba lan la? Ba waaw, Bawol Bawol moom ñun ñooy Sénégal de, du dëgg. Ay Bawol Bawol ak ay Kajoor Kajoor ak ay kii ak si lépp, ñun ñëpp ay jullit lañu, du dëgg. Dañu bàyyi wax bu ñaaw te bàyyi yàq, te xam ni que Fatou Ndiaye nit ku baax la, nit ku dal la. Man toog nañu, waxtaan nañu, xool naa ko, xam naa capacité am, xam naa dalam, xam naa am taalibeem. Ah, moo tax bu ma bas nee damay takk, dama koy ne takkal, parce que góor yaa xool li nga bëgg nga taxu, li nga si jublu yow yaa ko xam. Yàlla na suñ borom nag ah woyofal lépp, incha Allah.
Kara, du ma la retenir, da nga nekk si liggéey, gis nga gars yi ngi lay tàllal loxo. Mais Kara, dañu nekk aussi si actualité muy Fallou mi nga xamante ni dafa am problème ak tantam, ñu jiin ko viol. Dëkk bi yëpp, àdduna bi yëpp, loolu mu metti leen, ku nekk di def vidéo di jàppale Fallou. Démb sax gars yi ñoo ngi koy ñaanal si màggalu sëñ Fallou bi bu ñu weesu démb, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, mu génn ak jàmm. Lan nga gisee loolu?
Waaw, li gaa yi di waxee rek ne justice pour Fallou mooy li ñuy wax dëgg la. Gis na Sénégal, balaa ñuy tëj wala balaa ñuy def dara, dañu war a topp enquête ba mu leer, surtout si affaire de viol. Viol dafa nekk loo xam ne dañ ko criminaliser comme ni ñu criminaliser drogue, du dëgg. Mu nekk loo xam ne tey balaa nga siy tëj nit, na nekk nga am si preuve yu leer. Xam nga tey nit mënoo ko fekk nga taxaw jàpp ko, jàppee woo ko li dorog, nga ñëw yóbbu ko tëj ko. Xam nga loolu c'est pas normal. Noonu lañ ko war a saytoo si wàllu viol, parce que dafa doy waar. Man gis naa fi ñu comploté nit tëj ko, wallahi lazim, mu tëdd 10 ans yoo xam ne kooku violé wul, deful dara, te ñoo kooku def ko ba tey day toog di expliquer lool ne yaayam moo ko digal. Parce que lan nga xool nit bañ ko, nga xool benn Kara bañ ko fi fekk mu toog nga ne ko na nga violé sama doom, ñu jël Kara, yoon jël Kara tëj ko. Est-ce que loolu yéen di neex na si xol? Am na loo xam ne àq la, te suñu borom dafa day maanu suñ diggante de. Am na loo xam ne suñ diggante ñun, barki Serigne Bamba, keroog yombal xiyaam la ñuy xam ni que àq nit ak nit nu mu doyee waar. Moo tax àq lu watam lu mat a moytu la, du dëgg. Waaw, di ñaan nag yoon mu def si liggéeyam, ah, mu def si liggéeyam. Sénégal gis naa ñëpp nag jóg, parce que sénégalais ñoom ndeysaan dañu solidarité. Bu ñu gisee lu dul yoon rek, ñoom ñëpp dañuy mbooloo, xam nga di waaw. Ñu ngi naan daal Fallou, Yàlla na ko suñ borom génnee si lu mu nekk, incha Allah.
Kara, léegi ndax góor dina ñemeeti takk jabar yi bëri? Ndax lii yëpp polygame moo ko indi. Fallou yaayam dafa doon dund làkku, jabaru tantam ñëw accusé ko viol, ñu tëj ko 5 ans, muy nekk xale bu ndaw. Tey ñu war a ko tëjaat 15 ans. Ndax lii di ngeen ñemeti yéen ñiy góor di am ay jabar?
Ah, mais takk rek fi nga ko war a taxee, du dëgg. Ah, takk rek fi nga ko war a taxee. Jigéen moom booy takk, xoolal jikko beeg, ah waaw, ak juddu bi Lu am solo la balaa ngay tax. Waaw, mais.
Ñu gis aussi tantam génn def sortie, waaw, wax ay wax yu xaw a arrogant, ne moom dara safu ko, dara tiitalu ko si Sénégalais yi li ñuy wax ak àdduna li ñuy wax.
Waaw, xam nga mooy lu ma wax rek, xëy na moom foofu la ko toll. Ah, xëy na moom tamit foofu la ko toll, parce que tamit mooy li ma wax rek, juge daal lépp nañ ko teg si loxo juge rek. Te di leen wax ni ko tamit di leen di ñaanal ne tamit bu ñu demee tamit bay accuser ti nit rek, nañ si xool lu ba am si lu leer, mais pas ñu ne diw dafa def li la, ñu jël la rek yóbbu la si police ba police bi defeere la, ñu yóbbu la instruction. Non, instruction mooy si yóbbu nañ la, kenn xamul kañ la ñuy jugé. Dañ lay sànni si kaso bi, nga tëdd si, nga tëdd ba heure bu la neex ñu woo la, ñëw na la sa dossier yaa defoon lii, ñu xool enquête xam ne defoo ko, ñu génn la, nga perte 5 ans yoo xam ne si xale bu ndaw sa avenir mënoon na si defaru, mënoon na si, mun na si yàqu. Du dëgg, yooyu dafa jar a bàyyi xel.
Kara, ñoo ngi lay remercier, duñ la retenir ndax waxtaan nañ lu am solo. Dama lay bàyyi rek nga tëj émission bi.
Waaw, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp aussi, di ñaan si réew mi jàmm, di leen nuyu, di la nuyu yow sama jigéen bi, yow mi ma gisul ne si xewu Bass Thioung bi.
Waaw, gisuma la de.
Waaw, comme te say bët nag moom baaxul.
Tukki nag ñëwaat.
Xam nga say bët baaxul.
Mais Kara, xam nga fii lépp.
Bass Thioung dina tax jabar nga ne ma man doo si gis.
Kara,
man ma war a dem. Man ma war a dem Touba, dem toog ñaani.
Mais Kara, Xam nga lépp biir Medina TV lay leeree.
nga ne ma.
Man gisuma la, waa Medina TV gisu lañu, am na ñu la gisul. Laaj naa la, leeralal nga ma, zumal nga ma sa vidéo mu leer.
Xooloo.
Waaw, wax nga ma da nga tukki woon, man la waaw.
Da nga voyagé woon jour boobu.
Mais Kara, merci beaucoup. Mbokki internet yi, gis ngeen tey moom sama frère la, ñu yàgg ndeysaan, mu nekk nit ku baax, nit ku cërale doomu aadama, nit ku mën a nit nitam. Man loolu laa ko xamal, ku respecté nit, di ko ñaanal rek tawféex ak tawsiir si bàkki Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, ndax man ak moom dañu bokk kër. Fii nag le Zio laa ko fekk si woon, ñu sekk waxtaan, laaj naa ko, tontu na ma. Du nuy Papa Kara de passage, du nuy Biram, man sama ay frère rek laa fi fekk tey. Du nuy ki nga xamante ne moom Zio, muy couple bi Nino ak Kumba Gaye aussi.
Kumba Gaye.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di leen jox rendez-vous ak beneen émission. Baye Fall dëgg laa jël si, waaye xoolal ku tàng laa jël si.